Votre bulletin d'information communale, BIC.
Ku ne umpulewul ni jigéen ñooy moom bis bi, muy bis boo xam ne àdduna wërngal këpp ñu ngi koy féete, ñu ngi koy célébrer, ndax dañ jàpp ne bis bii ci lañ war a reconnaître, gën a reconnaître jigéen àqam ak yelleefam. Waaye nag dama ne ndokk Yàlla ba nga xamee ñun dañ cee nekkoon, ndax bés boo xam ne la bés bu ma fonk, bés bu ma ñor. Moo tax tey biñ ko waree def, képp ku ànd ak man, képp ku bokk ak man liggéey bi, képp ku bokk ak man gëm Pikine, exiger naa sa présence, te loolu am. May nuyu nag nga xam ne moo ñu dalal, Cheikh Bakary, di ko sant, di ko gërëm, ndax xame bi yàggul, waaye dafa mel ni 10 ans la. Su ma nee yàggul nag, du ay at at yu bari, àndum politique bi laay wax, waaye nag ñu bokk rek ñoo mën a ànd. Di ko nuyu, moom moo ñu dalal ak Rasoul Tay, un monsieur phénoménal, exceptionnel ci ay jikko. Moo tax may wax, moom daf ma xaw a nduróog Alsane Sey. Vraiment di ko sant, di ko gërëm, ndax yéen ñu dalal. Cheikh Bakary nag, def naa ne ñi ànd ak man xam nañ ko, donte ne yàgg na yàggul, xam nañ ko ci engagement am, xam nañ ko ni mu ànd ak man ba fa mu jógee sax ñëw ànd ak man. Samay noon tiit nañ, samay soppe seen xel dal na. Vraiment bravo à toi Cheikh Bakary. Di wax ne sa njaboot, di wax ne merci, merci, merci. Di wax ne sa njaboot sama njaboot la. Moo tax démb bi ñu ko waxee, nee naa képp ku àndoon ak Cheikh Bakary, man jàpp ma ne sax Cheikh Bakary rek nga àndal, dama jàpp ne man nga àndal directement. Ndax nag Olof nee na ginaar ak cuujam, ku bëgg ginaar bëgg cuujam, ku bëgg ginaar bëgg nenam. Kon ñi ànd ak yow ak ñi waaj a ànd ak yow, ñi doon ñëw ci man te jëm ci yow, na xam ne lépp benn la. Kër gi benn la, néeg bi benn la, dépense bi benn la. Vraiment ma lay jaajëfal, di ñaan Yàlla diggante bi Yàlla bu seytaan am yoon. Di sant aussi, malheureusement niñ taxawee moo tax les sages nga xam ne tey bés bi bu amee composition bi mu am, bu amee lii ñu fi taxawal microfinance, ñoom ñii la. Cinéma Diop moo leen jëlal kàddu, muy ay mag, ay mag yoo xam ne Pikine moo leen ñor. Ñu ci bari ci ñoom samay kilifa lañ, seen kanam laa juddoo. Ba ci Samba Mbengue, ñu ko xamul mooy Papa Jata. Suñu situation tolloon na foo xam ne xam naa bëggul sax ma koy wax, amuñu woon lu ñu fayalee pour cours de renforcement, mais moom dafa jàpp ne njabootam la. Dama daan dem mu ñuy jàngal gratuitement, man ak ñu bari nag ci biir Espoir. Donc kooku tey bu ñëwee nga woote mu ñëw topp sa ginnaaw, xamal ne la nga wax moo ko dugg, mais li sa poche ñoru ko. Ak Baara lay, xëy na su ma limee sax damay juum, Alsane Sey, Jibi Camara ak moom parrain à moi Mamadou Lamine Diagne. Di leen sant ñoom ñëpp. Bu ñu gisee nag ma bëgg ko limee nii benn benn, xam naa ne comprendre ngeen li ma bëggoon wax sax, message bi ma bëggoon jàllale femmes yi. Xam naa ne sama dënn xaw na jaxasoo, du ma ko mën, mais je me contenterai tout simplement de faire une présentation de notre équipe, ndax coow li bari na. Lamine amul équipe. Lamine bien que intellectuel la, waaye moom amul ñu nekk ci ginnaawam. Mais dama leen xamal ne ñi nekk ci ginnaaw Lamine ñoo mën Lamine 10,000 yoon, duñ sax moroomam. Communauté de sage bii ñoom ñoo xalaat, ñoo lëlu génn ne ma Lamine, foog ñu xool nu ñuy jàppale jigéen ñi, comme ñoom ñooy seen priorité. Foog ñu xool loo xam ne dañ ko mën a defal jigéen ñi. Maa leen kon nañ créé, ñoom sax ñoo ko wax, nañ créé microfinance, ñu xool loo teg ci table ji rek ñu jël ko jàppale ko jigéen ñi. Ma ne nag woo ko te bëgg day ak gestu la, ndax man sama programme dama ne sama priorité bu ñu Yàlla dénkee mairie bi, ñaar ñooy priorité. Waxuma ñoom rek la nag, mais ñaar ñooy priorité, mooy jigéen ñi ak ndaw ñi. Wax naa ko, waxati ko, te daf maa ñor nag, moo tax ma koy wax, ndax saa yi ma ko waxee am ñu tëb di critiquer ne li mu bëgg a def mënul nekk, budget bi mënul loolu. Mais dama ne nag uude kenn du ko jàngal nooy owee.
Man, je suis un financier et économiste de formation, du kenn moo may jàngal budget. Budget nag, man li ma ci xam, man boog sama budget bi may voté su ma defee mairie bi, sama priorité famille la ak jeunes yi. Waxuma ko nag ndax dara, mais dafa am lu ma dund ak seen moroomu jigéen, mooy ki ñu ma woon photom léegi, muy sama waajur. Moo tax ma ne xam naa li ma bëggoon wax dina xaw a doy waar, mais dafa am lu ñu dund, pas parce que yaay, mais dafa am lu ñu dund, ma gis rôle bi muy def ci biir kër gi. Mu leer na ma ne ay moroomu jigéenam noonu la ñuy defee, wala lu ëpp loolu la ñuy defee seen biir kër.